Lu kii gëj a laalante rek, kii jox na ko ko ba mu lu anti gëj a laalante rek, Mbelloo satisfaire na ko ba mu doy sëkk ba wisal ko.
Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.
Allo.
Ah, maa ngi lay dégg. Ku la ëmbal?
Médecin bi.
Noo xamee ne médecin bi la ëmbal, xarit?
Non, xam naa ko parce que xam nga mën a sama jëkkër gëj nañoo def rapport sexuel daanaka.
Xarit, français yooyu bu ñaaree ci suuf nga jëm ak lu kaa bi danse danse.
Maanaam man ak sama jëkkër.
Waaw.
Gëj nañu laalante, xam nga li ma la wax.
Waaw.
Voilà, loolu moo tax depuis ba ma defee médecin bi ma xool presque un mois et quelques jours la, yaa ngi comprendre.
Waaw.
Mais fan yi yëpp damay sentir que damay amee ay nausées, damay sonn, damay tayal yooyu noonu, comprendre nga.
Waaw.
Ba barki démb rek laa jékki-jékki di nausée, di wàcc yooyu noonu. Après si laa dem pharmacie jënd test bi, ñu ne ma danga mu def deux traits daal.
Ñu ne la ëmb nga ba sa xàppataati, waa.
Voilà, léegi sama jëkkër.
Pédiatre bi, waa, c'est ça, pédiatre bi, waa.
Sama jëkkër ëmbaluma te médecin bi dama ko kaa wax, comprendre nga, te man dama bëgg a yàq ëmb bi.
Waaw.
Médecin bi ne ma soo ko dindee dama lay plainte.
Kon médecin bi tamit yëg na ne da nga ëmb.
Wax naa ko ko. Léegi mu ne ma soo ko dindee dama lay plainte, comprendre nga.
Bu baax.
Voilà, mu ne ma man xam naa sax ñu ko mën a dindi, am naa ay collègues yu ko mën a dindi, mais loolu c'est pas bien du tout. Te man instant nii li sama problème may des ci sama jëkkër yëgul ni loolu la, te bis bu ko yëgee dina xam ne du moom. Te instant nii bëgg naa su ko xamee dina ko xam kay, ndax man maa ngi dëkk ak moom.
Nu mu koy xamee? Waaw, mais nu muy xamee ne du moom moo la ëmbal, je veux dire?
Waaw, parce que gëj nañu def, gëj nañ ko def moo tax.
Yaag sa jëkkër gëj ngeen laalante la, gëj gëj gëj, pour la.
Waaw.
Pourquoi?
Waaw, parce que waxoon naa la, nee naa la man en fait sëy bi daa am lu ma fi bàyyi, mais amatuma lenn lu may ressentir ci moom. Man waxoon naa la ko, n'est-ce pas? Moom parfois daf may jéem a forcer.
Ba yow xarit, yenn saa Xelu nag laay yor, wax naa leen ko ba tàyyi, maay gën a nagee Ismaïla Yacine.
Voilà, loolu la, man wax naa ko.
Ma loolu waaw.
Waaw, maanaam man amatuma lu may ressentir ci moom. Moom parfois daf may jéem a forcer, mais dem na ba xam ne bëggul, moom tamit daf ma si fekk si daal, day tëdd jàpp ñaamburam, ma tëdd jàpp sama ñaambur, xam nga li ma la wax. Voilà, mais kële ne le ma defanteel il y a presque un mois et quelques jours, comprendre nga.
Waaw.
Léegi moom nag démb, xaw ma barki démb, dama ko wax, ma ne ko man de dama tollu diggante. Mu ne ma loolu nu mu mën a nekkee? Ma ne ko ah, jënd naa test te instant yi mooy loolu. Après mu ne ma nañu gisee, mu jëndaat même test, ma defaat pareil, mu ne ma yow da nga ëmb, comprendre nga.
Waaw.
Léegi mu ne ma léegi lan moo ci sa xalaat? Ma ne ko dama ko bëgg a dindi. Mu ne ma boo ko waxaatee bu jëmee kaw dama lay plainte. Instant nii li sama problème, buggul ma dindi ëmb bi, te sama jëkkër bu yëgee ne damaa ëmb moom sama àdduna day yàqu, may besti.
Collé, est-ce que yaa ngi jàng sa situation yow?
Damaa jaaxle instant yi.
Collé mi daf fi woote woon, je sais pas quand, mu wax ñu ne dafa marié, jëkkër ji da koy toroxal, da koy dóor, da koy torturer. Voilà, moom daal jëkkër ji day mel ni nekkut ak jabaram daal ci bi kii bi nee nga di doxaan di def ay mbir. Léegi nee na comme jëkkër ji mu ngi koy def loolu, moom nag amul loolu, te wax dëgg Yàlla utiwu ko feneen. Yàlla def doomam bi am rendez-vous ci pédiatre bi, n'est-ce pas?
Dëgg la waay seen.
Waa kay, doomam bu ndaw bi am rendez-vous ci pédiatre bi, mu yóbbu ko. Nee na ba mu duggee ci cabinet pédiatre bi rek, coup de foudre, xarit. Mu daal di am lu jóge ci xolu pédiatre bi ne fa bu xeet dugg ci xolu Collé bi, mbuggeel daal di dugg foofu noonu. Léegi moom nag si foofu balaa muy di génn, moom pédiatre bi ku ne xam na ne am na lu cofeel ci kiiwam, ñu jëlante ay numéro. Xam naa Mbelloo laaj ko ndax elle est mariée, parce que góor ñi loolu lañ lay njëkk a laaj, célibataire wala marié? Mu ne ko célibataire. Mbelloo daal di koy laaj numéro am, Collé bien sûr avec grand plaisir mu jox ko numéro bi. Ñu commencé di déggante. Bañ nekkee di déggante nag ba mu yàgg, ah, yaram yi am lu ñu laaj. Ñu daal di attends, Mbelloo moo la jox rendez-vous ci cabinet ba, n'est-ce pas?
Waa, def ma invité.
Waa kay, ma chérie, bàyyi ma duul, maa ngi xaw a fàttaliku. Merci. Léegi Mbelloo invité ko ca cabinet ba, ñu dem ci salle de repos, ñoom ñaar ñu fay ñamante, ñu fay flirter. Sama xel mi woyu, ñu fay flirter lu am jom. Mbelloo nag affaire bi doyu ko, Collé affaire bi doyu ko, ñu ne nañ joxante waat rendez-vous plus tard. Ñu dem ci benn hôtel ñoom ñaar. Lu kii gëj a laalante rek, kii jox na ko ko ba lu anti gëj a laalante rek, Mbelloo satisfaire na ko ba mu doy sëkk ba wisal ko. Anti tay daal di ñibbi. Benn yoon boobu lañ ko def. Léegi moom ba mu demee këram, comme dégg na ñu ne pilule du lendemain baaxul ci jigéen, ba pare daf ko commencé woon di ko def ay maux de ventre, nee na ci la ko arrêté. Waaye nooy jëlee pilule du lendemain alors que tu étais mariée?
Xam nga parfois man li may def planning bariwul.
Ah, pour sa jëkkër bañ la.
Waaw, wala.
Léegi ba nga ñëwee nag, comme xam nga ne pilule boobu moo la waroon jàppale pour nga bañ a ëmb, comme yaag waa ji so waa ji solul kawas ba mu lay laal. Léegi yow ci nga ne nga dem jël aldanke, nga baxal ko, comme am na loo ci dégg, ferñeent yoo ci dégg, nga ne xaaral nga jël ko baxal ko, ndax nee nañ dafay raxas biir. Nga ne nga raxasaale mën yu bi dugg sa biir taati, nga raxas. Nga ne yow nag nga foog ne comme raxas nga rek jeex na, affaire ya dem na. Actuellement nag nga toog ba mu yàgg, nga sentir ne comme xas nga ba ëmb, xam nga li ci ëmb, nga sentir ne y a quelque chose qui cloche, nausée par-ci, nausée par là. Boobu fekk gisagoo say règle ñëwaguñu.
Non, ñëwagul de.
Sa période règle, pardon, exeegul.
Non, accès.
Après ci la commencé di gis signes yeeg symptômes yeeg yooyu, mu xam ne xel la lii grossesse la. Mu daal di dem ci docteur ba fa nga defee test ci kii ba.
Non, man maa njëkk a def test bi.
Ok, mu def test première fois, mu gis ne test bi positif na. Mu demaat ci pédiatre bi, parce que comme ni ma leen ko waxee woon sànq, bëgg na yàq ëmb bi, mais bëggul dem feneen ñu koy xamal, parce que elle est mariée, risque la, ragal du ko def. Mu ne xaaral mu dem ci kooku, comme kooku médecin la, mu wax ko ne dafa ëmb. Mais lim ci doon xaar amu fa. Ba mu demee foofu wax ko ne dafa ëmb, kooku daf ko wax nañu ko confirmer, jël test bi, mu sawaat ci, ñu def test urinaire bi, ñu gis ne carrément Collé ëmbul ba ci xàpptaat ya, ëmb na ba ca doq la xarit. Léegi nag médecin bi ne ko: ah, ëmb bi da nga koy garder. Collé ne da koy yàq, mu ne ko bis boo yàqee ëmb bi, man ak yow dinañ am problème. Par contre bu leen fàtte ne Collé médecin musul wax médecin bi ne pédiatre bi comme quoi que ne dafa am jëkkër. Collé daf koo mës a gëmloo ne moom célibataire la. Moom tamit mu yaakaar ne célibataire lay tëddal, mais wax na ko ne am na doom, parce que doomam la andi woon. Ah, xaar ma rek ak samay propre duul man.
Waaw, mën naa couper kon.
Coupel kay, yow kay coupel, ñëwoo fi pour conseil kay coupel. Merci mon petit cœur. Moom mi rapporteuse la. Waaw, moom daa andi kaaw jàmbur, mais du kaawam. Moom daal sëyu sëyaanewul. Maa ngi nii di la fi duulal, mais may ma loolu, duul yooyu may ma ko, nii laa mel noonu, yee ma liggéey teyuma ko. Moom mi sëyul baaralul, mais ku am xew ci sa biir, ku am dara lu xew ci sa kër, moom moo koy yóbbul nit ñi, moo koy tasaare daal information yi. Nii la fi nekkee ci dëkk. Tey nag info bi xaritam la concerné. Nee na xaritam dafa nekk góor goo xam ne dafa naya naya nay nay ba bu sawee du toqal, ndax foog na ne bu toqalee dootul sawate ci giiru dundam. Nee na mu ñaan, saa yu ñaanee jëkkër ji du ko jox. Da balaa jëkkër ji du ko jox lam koy ñaan noonu, dana ñaan a ñaan ba li ko jëkkër ji di jox da koy dem faju jee hôpital. Damay duul, mais cas bi noonu la xaw a mel pour mu gën a daas. Mu maar ci nag sonn, xam ne lii jëmul kër. Mu ne day tegal jëkkër ji piège. Mu daal di jëkkër ji liggéeyi ba wàcc, mu ne ko: tey moom damaa bëgg rek sang bi nga bàyyee ma sa bopp, tey la ma sa yaram rek ma def ca la ma saf. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw waaw, yaay bañ may nangu yàllaay faye. Mu jox ko boppam, ni ko entré, duggal, maa ngi ñëw. Waaj a dugg, antitaay fekku ko fa, futti ko, def ko tuunu neen comme ver de terre. Ver de terre du sol yére. Maa ca duulaale lool. Dugal ko ci douche bi, mbomb ko ba yaram bi yépp di siddeeku. Mu yóbbu ko ca biir néeg ba, def ko comme xale boo sang ba pare rek, ibbi tànk ya, ñuus ca puudar ba ca waay yàlla yi. Foofu tam damay duul, mais noonu la kaa bi xaw a mel pour mu gën a daans. Puudar ko, ne ko toogal xaar ma. Collé def ay mbiram, ñëw àndaale mënotam, def nuisette bu baax, àndaale mënotam. Waa ji foog ne Collé day ñëw rek daal di plonger ci kawam rek, may yombalal ko ko. Mu ne ko déedéet, tey foog ñu foo. Mais loo daal di ñëw rek bàyyee ko boppam. Collé jël benn loxo takk ca lal ba, ca mënot ba, jëlaat benn loxo mënot a teg ca lal ba, tànk yooyu yépp mu mënote ba fu mu ne ni mu xam ne jëkkër ji bu bougé da koo tekki, dootu ko defati.
Collé daal di yéeg ci kawam. Mbelloo foog ne fu mu ne nii Collé day am pour xaw koo tàngal yaramam noonu rek. Awra ba koddal ba ay siditu ma am mbelloo taxaw rek, Collé daal di jël awra, daal di dugal, daal di fay riij lu am jom. Collé daal di xëcc almet. Comme mbelloo moom, wax dëgg Yàlla, vrai africain la. Moom fa moromam yi di watee seeni coq, moom watul bosam daa réew. Moom nee na moom daal lu dul coq moom ci ay taat moom bugg ko. Mu bàyyi coq coqam ya sëq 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 ba laisse tomber baramu foofu. Vrai coq africain, xam nga day neex a defar. Collé toog ci kawam ne ko: "Waa yow, lan moo tax lu ma la ñaan?" Merci GN moom ci kër. Lan moo tax lu ma la ñaan foog nga waxloo ma ba ma marta am du ma am lu ma naan? Balaa muy comprendre, Collé daal di kos almet bi. Coq yi li ñu bëri yëpp, Collé par benn coq benn coq la doon taal, par benn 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 coq. Coq bu tàq jox sa morom. Xam ngeen ne damay duur, mais noonu la xaw a mel. Yow xam nga ne coq boo koy taal muy sedd moromam, surtout bu bëree noonu. Bii bu tàqee, beneen bi day tàq, bu dend ak moom day tàq. Affaire yi daal di buy dem pour wër rek, meloo di say ci lal bi rek, Collé fay ko. Collé bu fayee affaire yi, jékki-jékki waat ne ko répété waat même chose, mbelloo di expliqué waat rek, Collé kosaat rek, bandi la. Merci GN moom ci kër. Collé kosaat rek, daal di continuer waat. Collé daal lakk na ba dabalaa coq jàmbur yi. Da ko mujj dabalaa de ci lakk boobu noonu, coq ya la dabalaa, coq africain ya. Mbelloo xam ne fu mu ne nii bu yuuxoo ba àdduna bi ñëw, bu defee caravane woo waa koñ bi, bu ñu ñëwee sa dootu ko defati à vie, dootul fàtte li mu def noonu. Mu xam ne ñàkk pexe pexe la, bu ko jabar ji tekkiwul caaf xam. Mu daal di négocier. Ah, mu yéenam mu négocier, mu ne ko: "Léegi sama Wave baa ngi ni, jëlal." Mu ne ko: "Le andi téléphone bi." Waa léegi tekki ma, ma jël sama kii, sama ma dugal sama code. Mu ne ko: "Déedéet, bu ma la tekkee du di nga ma dóor mbaa nga def ma fi dara." Mu daal di koy jox code bi, situation oblige. Mu ne Collé: "Jëlal la la saf." Collé nag moom mere naa la parce que dangaa tuuti bët yow. Merci GN moom ci cœur, ça va. Collé dafa tuuti bët. Yow mun ngaa wax 20 ans, 50 ans ngay wax ak ku nay. Yow doo vidé Wave bi, nga xam ne occasion yi doo du ñaar, kii doo ko takkaat, même bu dee foo sax kii doo ko takkaat. Collé jël si 150 000, xaw ma 130 000, xaw ma 120 000, nga tuuti bët, tegal ko téléphone am, tekki ko. Tekki bi waxu ko, mais ah, xam naa la koy tekki parce que bu ko tekkiwul mooy doon caat xam. Tekki ko daal di koy xaw ma foofu la fàtte naa kaa laaj ba xam ba mu ko tekkee dañoo laalante wala dañoo xeex. Foofu c'était intéressant, mais bon, boobu yàqamtee duula ma jàpp. Merci président moom ci kër. Yàqamtee duula ma jàppoon di ba question yu bari posé wu ma ko. Xam nga rek damaa yàqamte woon fen, mais bon, c'est pas grave. Allo.
Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.